أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة بها أنال الوتر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبالله أستعين في كل أمور وعليه التكل في كل دهور. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ñi ngi nekkoon ci suratul Maida, tolloon ci aaya 111. Sunu borom doon ñu jàngal ña yent Yàlla, ña Yàlla boole woon ak yent Yàlla Isa. Ñu ne ko nangu de mën naa am, waaye nangu gi nag ni mu amee mooy dangay teg dara ci sunu loxo, ñu dalalee ko sunum xel, bañ ko ci toñ-toñalee ba metti lool. Yent Yàlla Isa dal di julli ñaari rakaa, ñaan Yàlla. Ci noonu rek mu seen ay malaayka yoo xam ne dañu nekk ci diggante ay niir jëm si ci ñoom ak lañu gàddu. Ndeke lañu gàddu booba lim doon demaane moo ci ne. Ba mu wàccee ci kanamam, yent Yàlla Isa jooy na: yow Yàlla nag, ij'alni mina shakirin, allahumma ij'alha rahmatan wala taj'alha muslatan wa uquba. Dal di jàppwaat, julliwaat ñaari rakkaa, dal di muri lañu muuroon, ne bismillah xayru raziqin. Ndeke booba la ca nekk jën yu ñu fiiriir moo ci ne, looloo ci ne, ak xeeti mburu yoo xam ne am na ci boo xam ne olive moo ca ne, am ci boo xam ne lem moo ca ne, am ci boo xam ne dax moo ca ne, am ci boo xam ne, dégg nga maam, fromage moo ca ne, am ci boo xam ne yàpp wu ñu wàjji moo ca ne. Gaa yi nag góor gi, ay salaam, gaa yi nag góor gi, sëriñ bi, lii moom ci ñami àdduna yëleem wala ñami àllaaxira moo du benn ci yooyu nag. Yii moom Yàlla moo leen ko keral ci kàttanam rek, teg ko nii, léegi lekk leen ngeen sant Yàlla. Ñu ne ko déet, ah, léew ko léemu, yow du yaay kilifa gi, comme yaay sëriñ bi, léemu ko ba pare. Soo ko léemu ba pare, nu door di mos ba xam naka la ak nan la. Waaye indi nii rek du fii du fee, nga ne nañ ci njëkke ñun ñoo lànk ba long-longal. Comme boo nekkee gone ak taalibe dana yelwaan, ah, boo dikkee bala ngay lekk foog sëriñ bi léemu bool bi, ñaan ci, nga door di lekk. Waaye sëriñ bi moom xanaa la muy léemu day yoonal rek. Waaye ñun bañ nekkee dong daan yelwaan, dañ daan lekk ci àll bi ba bari, su ñëwee sëriñ bi ne da koy léemu. Waaye xam na bu fekkoon luy reyale moom, rey kon nañu bala mu koy léemu. Xam naa ne kenn mësul gis loolu. Yent Yàlla Isa wax ak ñoom, ñu të, lekk leen, ñu të. Mu ne waa baax na. Dal di dajale ñi nga xam ne ñoo néew doole, nga xam ne ay handicapé lañu ci gàttal. Képp koo xam ne lekk nga ca rek, bépp handicapé bu nekkoon ci yow mu wér. Nit ñi nag commencé di ci lekk, waaye dina woon amul denc nag. Denc moom ku ko ci def ku ne dana métti ci yow. Ñu def doflu denc, def lu mu leen deflowul, Yàlla jaaree fa soppi leen ay mbaam xuuf. Loolee ci gàttal lay nettali ci dig-digal yi le. Dégg nga, fàttalikul isqaala ba waxee alxawaariyuun, way sell ña, ñoo ne yaa Isa bna Maryam, yow Isa bnu Maryam, yow laay wax, hal yastatiu, ndax am na kàttanul mën a def, rabbuka, sa borom daal lii ñu koy laaj di ko demandé, ndax mën nañu kaa defal waay, an yunazila, ci mu wàccee, alaynaa, ci ñun. Lan lay wàccee ci ñun? Xanaa maa'idatan, benn taabal.
Mina sama, bu bàyyi ko ci asamaan, muy kéemaan buy dëgëral sunu diggante ak yow ak sunu diggante ak moom. Dégg nga? Yent Yàlla Isaa ne déet, loolu ëpputa. Xaala yent Yàlla Isaa ne leen ittaqullaha, ragal leen Yàlla ci li ngeen di demaane di ko laaj. Bàyyi leen yooyu, teg leen yooyu ci suuf bu mu jëm kaw. In kuntum, degam nekk ngeen, mu'miniin, di way gëm. Bu fekkee ngëm gi ngeen di woote sama diggante ak yéen dëgg la ak moom, loolu bu mu jëmati kaw. Xaalu gaa yi ne ko weddi wuñ la sax di sëriñ, waaye nag nuriidu, wax dëgg Yàlla, bëgg nañu ci laaj gii ñu la koy laaj, an naakula, ñu jëfandikoo, maanaa lekk, min ha ca taabal ja, gis ci ñam wu nuy lekk di ko jëfandikoo. Wa tatma'inna, ak tadal itam, xulubuna, sun ay xol, ñu gën a am kóolute, gën a am yaqiin ci ànd bii ñuy ànd ak yow, xam ne ñun kii ñu jàpp, jàppukaay la. Ba bu ëllëgee suñu laajee lan moo tax ngeen ànd ak kilifa gile, ñu ne critères yii ak yii ak yii la ñu wan bañ sañ ànd ak moom. Ñun de loolu leen bëgg. Wa naalam, ak it ñu dolli ku xam, an ci ne ka yow xat sadaqtanaa, dëggalal nga ñu sa nubuwa gi. Dégg nga li ngay woote, dëggalal nga ñu ko, ndax am nga loo teg suñu loxo bañ mën ko jàpp. Dégg nga? Te wa nakuna, daañu bokk itam nekk mina shahidin, ci ñi nga xam ne dañuy seede alayha, dégg nga maam, ci kéemaan yooyu le nga nu indil. Lii la ñuy wax yent Yàlla Isa. Yent Yàlla Isa nax-naxal ñu lànk. Qaala Isa bnu Maryam, yent Yàlla Isa ne leen d'accord, daal di jàkkaarloog ca pàccali gi nag, comme noonu ma la wax, ñaan ba mu ñaanee Yàlla wàcce yëf ya. Ma nga xew nag bisu dimanche, nee ñu looloo tax nasaraan yi jàpp bis boobu muy feet. Dégg nga ko baax. Allahuma, yow sunu boroom, yow Yàlla, rabbana, yow sunu boroom, yow la ñuy wax, yent Yàlla Isa mooy wax, anzil, Yàlla na nga wàccee, alaynaa, ci sunu kaw, maidatan, benn taabal, mina sama, takunu, boobu dana nekk, lanaa, di ni ñeel ci wàcce gi mu wàcce, iidan, di feet goo xam ne dañu koy màggal chaque semaine. Loolu moo fi indi dimanche yi. Mu wàcc bisu dimanche, ñu koy màggal, di ko màggal, ñoom seen feet nekk bisu dimanche. Loolu la. Nga xam ne daañu ko màggal li awwalina, ñeel suñu way jiitu ñi, ñi ñu fi jiitu daañu ko màggal, wa axirina, ak ñi nga xam ne ñooy ñëw suñu ginnaaw it daanu ko màggal. Wa ayatan, ak it mu nekk kéemaan, min ka, bu bàyyi ko ci yow Yàlla, buy déggal ne ku am kàttan nga, lii ci sa nuboo gi la bokk. Lii lañ wax. Warzuqnaa, wërsëgal ñu yow sunu boroom. Te wante yow Yàlla kat, xayru raziqin, yaa gën ci way wërsëgal yi. Ni nga mën a joxe ak xam ni ngay joxe ak fi nga koy joxe, kenn xameewu ko noonu. Ndax bis bu set nga dégg nga ah kii su ma xamoon nii la kay du ma ko jox. Yàlla nag loolu du ko ci fekk. Kon Yàlla kenn du moom ci loolu. Dégg nga ko? Xaala wax allahu Yàlla sunu boroom di leen wan ne aji nangulaa seen ñaan, ne leen inni man Yàlla ci pàccoli gi kat munazziluha, aji wàcce laa li ngeen di demaane aleykum. Mais nag dafay ànd ak sart de. Fa man yakfur, képp koo xam ne weddi na ko, baadu, gannaaw ba mu wàccee ba pare ngeen gis ko nii, xam ne lii ngeen doon laaj indil nañ leen ko gannaaw ak wàccam, minkum, ci yéen, ku ko ci weddi ku ne contre ko mbaa nga beew ci, fa inni man Yàlla uazibuhu, dinaa duma kooka, azaban, ay duma yoo xam ne laa uazibu, musuma kaa duma, duma ko duma, ahadun, kenn kenn kenn, min la alamin. Dima ko yi ma koy duma, duma musuma kaa duma kenn ci mbindeef yi. Lii la.
Dafa waaw, ñu taxaw ci diis yi ndax xam naa du jeex. Dégg nga ma ngoog. Ahada min al alamin. Kon nag def leen attention, damaane ngeen ko su ñëwee la ca jaadu, defe leen ko dama waxee, bu leen ci denc dara pour ëllëg. Gaa yi të ne dañ koy jéem a denc, la leen ci dal dal leen ca, te nee ñëwoon denc bu mu am, ñu soppi leen ay mbaam xuux bañ ko dencee, ñii ñu soppi leen ay golo, waxoon nañ la ko. Dégg nga, yént Yàlla Isa ñëw di waxanteeg ñoom, ñu ko junj seen bopp yi, nee ñu gannaaw ñaati fan lañ fa dundat faatu, ñii ne juróom-ñaari fan, ñii ne ñeenti fan daal lañ fa am, waaye faatu moom am na. Dégg nga, fàttalikul isqaala ba waxee allahu Yàlla sunu boroom ca yawmal qiyaama waxanteeg yént Yàlla Isa, ndax wax na la démb Yàlla gi ñu ko doon jiiñ, Yàlla nag naka yow nag liñ la ràngaloon ci kanamu mbooloo mi dégagé woon nga sa responsabilité ba tàyyi, waaye gaa yi taxaw nañu taxawee, du tee rek foog ñuy delloosiwaat procédure bi mu leeraat. Yàlla seppi ko ci diggu mbooloo mi di waxanteeg ñoom ak ñi àndoon ak moom ak mbooloo mi yépp. Yaa Isa ibna Maryam, yént Yàlla Isa naka labbayka ya rabbi. Mu ne ko anta ndax yow xulta waxoon nga li naa si ñeel nit ñi, ndax yaa waxoon nit ñi ne leen ittaqisuuni, jàppe leen ma man yént Yàlla Isa wa ummi ak sama yaay ji, jàppe leen ñu ilaahayni. Yow yaa ko waxoon nit ñi, tontul min duni laa bàyyi fi Yàlla. Yow yaa ne woon yaag sa yaay nañ leen def ay Yàlla, di leen jaamu, di leen guddil, di leen bëccëgal. Tontul. Yént Yàlla Isa wax ci jugee ko kaw, ndax moom waxoon na bu leer na inni Abdullahi ataaniyal kitaaba wa jaali nabiya, kon moom dégagé woon na, waaye day gën a setalaat boppam. Mu ne subhaanak, ay waay sell ñeel la, gàcce ngaalaamaa yow, yii ni ma la xamee ak fi ma la teg, xalaatuma ñuy wax nañ la boole nañ ma def Yàlla maak sama yaay, xalaatuma ko, ñemewuma ko sax, ñemewuma ko sax. Dégg nga wax ba maa yakuunu jaaduwul lii di ma ñeel man yent Yàlla Isa an aqul may wax maa ci affaire boo xam ne mbir moo xam ne laysa lii ñeeluma bi xàqin ci benn xàq ma cay wax naan dégg nga maam nañ ko def ak nañ def ne ak nañ def ne. Dégg nga, bi xàqin ci benn xàq mooy ci leen lu ma leerul daal du ma ko wax ci gàttal. Léegi nag yow su ma ko waxee yow cappaacoli gi xam nga, ndax in kuntu su ma nekkee man yent Yàlla Isa xultuhu di wax ne jàppee leen ma Yàlla maag sama yaay, faqad alimtahu dëgg dëgg yow sunu borom xam nga ko. Ndax yow xam nga lu tax xam nga ko, taalamu xam nga maa fi nafsi lépp lu ma làmboo ci sama biir bopp bii le ak sama xel mi ak sama xalaat yeeg yépp daal, lépp lu ma nëbbu bañ mu jëm kaw ba musuma kaa ŋaang xam nga ko. Te man wala alam musuma xam maa fi nafsika li nga làmboo yëpp ak ni nga mel yëpp. Man wax dëgg Yàlla kon nag lenn rek laay mën def, ndax yow ni nga mel xaw ma ko ba ndar kepp ko, te man danga maa ndar kepp, kon ñun ñaar yemuñu. Innaka naka yow borom bi, anta yow laa wax yow Yàlla, allaamul xuyuub, yaay xamaakoon mbir yu faddu yi, mbir yu nëbbu yi, yu làqu yi, yow yaa ko xam, waaye man mii dara laa ci xamul. Te nag na leer, maa xultu mësumaa wax lahum ñeel leen ñoom ñi ngi ma boole woon ak ma nekk seen njaatige, illaa ma lu dul la nga xam ne amartani santoon nga ma bihi ca loola pour ma jottali ko, la nga ma waxoon képp laa yem, pilisuwuma moyewu ma, yokkuma wàññiwu ma. Te loola fàtte woo ko de, waaye dama koy waxaat ci kanam mbooloo mu gën leer, ma dégager sama responsabilité. La ma leen waxoon mooy an hey ubudu, wéetal leen Allaha, jaamu leen ko te bàyyi bokkaale gi. Ndax lu tax Rabbi mooy sama boroom, wa rabbakum mooy seen boroom, moo ma bind, moo leen bind, di leen di jox ngeen di añ, ma may jox may añ, di leen feebarloo, di ma feebarloo, di leen wérloo, di ma wérloo, di leen jox ngeen di am, muy jox may am, ñàkk ga ñoo ci bokk yam. Kon rabbi wa rabbakum, lii di laa xam ci moom man. Te wa kuntu nekkoon naa itam shahidan di aji seede alayhim ci ñoom, mooy li ma nekk ak ñoom yi lii yëpp, at yi ma dund ak ñoom yëpp, lii rek laa fa nekkee. Maa dumtu fiihim, fii ak maa ngi doon sax ci ñoom, man daal lii rek laa fa nekkee moom, yokkuma wàññiwuma. Léegi nag Yàlla dogal na jugee naa fa, ba ma fa jugee mënuma sama kanam mën sama ginnaaw nag, mën sa kanam mën sa ginnaaw, déedéet, kooku Yàlla rek mën dëgg-dëgg man. Falammaa tawaffaytanii, ba nga ma faatee mooy yëkkati ma, ba nga ma ngëbee yëkkati ma jëme ma asamaan, kunta nekk nga yow sunu boroom, anta yow la wax de, raqib, di aji fuuglu, di aji sirwaye, alayhim ca ñoom lañ fa nekk di ko guddee ko bëccëg, yaa ko xam. Man nag dara laa ci xamul. Mën na am wax Yàlla yaag yooyu, Yàlla ñett la ak yooyu yëpp mën na am sama ginnaaw la ñu ko sos di ko doxal te muy dëgg. Daañ ñëw ca police ma leen gëm loo loola, Paul ma leen gëm loo loola, daañu ci ñëw. Wante yow Yàlla nag dégg nga de, shahidun aji fekke nga ala kulli shay'in, lii ma wax xam nga ko, gannaaw ba ma fa jugee li fi gaa yi nekkee xam nga ko. Léegi nag bal baa ngi ci say camp, ñi ngi nii, yaa ngi nii, maa ngi nii. In tuazibhum, ndegem duma nga leen ngir seen weddi googu ñu weddi, ak lu mën di xew mënuñoo fexe bay génn sa jaam moom. Soo leen dumaa itam ëpp ñu nekk sa jaam, fa innahum naka ñoom ibaadu ko kepp, comme say jaam lañu nag, am nga sañ-sañ, am nga kilifteef, loo neex defal ci ñoom. Waaye wa in taxfir lahum, boo leen baalee nag ñi ca gëm ca ñoom, mais ñee ñu weddi ñiit ñi ca gëm ca ñoom wala ñi weddi ñi sax, fa innaka naka yow anta yow laa wax de, al aziz yaay aji not ci sa nguur, waaye al hakim yaay aji teg mbir fa mu yelloo, mbir mu ne yaa koy teg place am. Qaala wax allahu Yàlla, hada yawmal qiyaama mii yow mu bis la boo xam ne yanfau dana jariñ as-saadiqiin way dëgguña gëmoon yonent Yàlla Isa wala ñu gëmoon ab yonent wala ñi fi nekkal yonent yi ñu topp seen njàngale di ci góorgóorlu. Sidquhum seen dëggu ga tey la leen di jariñ. Toujours ñu la fen du be jaaw mooy balaa mu yàgg rek yàqu, wala nga wax lu ko yàq. Tappale boo ci amee bu tumay mbax na tëla ca. Lahum ñeel na leen jannaatun ay aljana yoo xam ne tajri dafa daw min tahtiha ca suuf aljana ja al anhaar yol nday ñeent. Xaalidiin mbir moom ñuy way beel fiiha ca aljana ja abadan amul génn, ay jeex na la. Radiya gërëm na allahu Yàlla sunu boroom anhum ci ñoom ci topp gi ñu ko topp, Yàlla gërëm na leen ca. Ñoom itam war a du gërëm nanu anhu ci Yàlla fay gu rafet gii mu leen fay, te la leen ko may nag mooy toppoon ndigal. Zalika lii képp dey alfawzu moo di ak texe al azim, lii rek mooy texe. Lillahi Yàlla moom mulku samawaati moomele asamaan yi wala ardi ak suuf, lépp Yàlla mooy boroom. Wa ma fihinna ak li nekk ci asamaan ak suuf lépp Yàllaay boroom. Loo fi xalaat lu mu ak li nga mënta xalaat mënoo kaa gis, Yàllaay boroom. Kon nag war na cee mën a am sañ-sañu lu ne. Waxoo moom sunu boroom xadirun ku mën la ala kulli shay'in ci lu ne, lu ne de mën na ko moom. Saar woowu noonu la day.